Sénégal 7 at yu ne rondong. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy di ko defal bilan. Bokk na ci ñoom L'Observateur mi jukki laat na ci réalisation yu Macky Sall. Bokk na ci PUDC, couverture maladie universelle, bourse familiale, Promoville, autoroute Ila Touba, train express régional ak yu ni mel. Président def na ko fi ci 7 atam yi, waaye am na fu ak nguuram sooxee, lu ci mel ne dialogue national bi, wàllu gouvernance, wàllu économie, justice, wàllu wér gi yaram gi ak wàllu njàng meeg njàngale mi. Loolee ay mbir la yoo xam ne L'Observateur gis na ne Macky Sall faaw da cay góorgóorlu ci 5 at yi ko dese bu ko bëggee mat, ci 5 at yi ko dese ci bopp réewum Sénégal bu ko bëggee matal. Économiste bii di Meissa Babou, syndicaliste bii di Cheikh Diop, ba ci professeur Moussa Diaw di kuy jàngale science politique ca université Gaston Berger bu Ndar, ñoo ngi wax ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi li war Macky Sall ci mandaam bu bees bi. La Tribune nañu ñaari mbir ngi yoo xam ne Macky Sall war na caa gën a jëmbataat yitte, ndax urgence lañu, mu di wàllum paj mi maanaam santé ak wàllum njàng mi di éducation, mu di wàllum paj mi maanaam santé ak wàllum njàng mi di éducation. Journal Le Quotidien moom it xëy di bilan 7 at yi Macky Sall jiite Sénégal. Gis na ne ci 7 at yi Macky Sall ku nguuram wane nañu fi ñaari xar kanam yu bokkul, ne bu dee ci wàllu koom gi mu di économie, moo ko gouvernement liggéey nañu fi lu ñu war a mën a bàkkoo kakañoo. Dialogue boobee sax moom Tanor mi ngi jàpp ne muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade, ku ci nekk am nga ci cër bu rëy, am nga ci wàllu wu mag woo ci war a def ngir dialogue bi mën a ant. L'Observateur nañu bu ñëpp melee ne Ousmane Sonko day, dialogue boobee Macky Sall di woote du mas a antu, ndax Ousmane Sonko njiital Pastef nee na demul ca dialogue ba, ne gisul solo mbaa il lay dem di dialogue ak Macky Sall. Macky Sall ak gouvernement bu bees bi mu war a taxawal ci réew mi, Sud Quotidien nee nañu ñëpp a ngi koy xaar, muy politiciens yi, société civile gi, ci gàttal ñëpp moom la ñuy xaar. Waaye bu ñu moytuwul la mu daan wax mu di gagner ensemble, gouverner ensemble du am gile yoon ci gouvernement bi, ne mi ngi ci deuxième mandat te mandat bi mooy mandat bu mujj. Li leer moo di buy taxawalaat beneen gouvernement ci réew mi, majorité bi la ciy gën a sóor, bu dul dara sax ngir waajal élection locale yi ñuy séentu ci réew mi. Moo waral Sud gis ne gouvernement bi du yomb, dina yombam du yomb. Direct Info nañu gouvernement boobee bés bu taxawee yuuxu dana jibe fuñ ko foogewul, dana bare ñu ñuy wàccee ñoo xam ne kenn mësu ko woon a foogee. Source A am na lu muy foog ci 60 milliards ak juróom-ñett ak genn wàll gi ñu ne dañu ko bëgg a yëkkati defaraat ci marché yu nekk ci réew mi. Journal bi nee nañu projet boobee ñi ko seq ñu bari ci ñoom nanguwuñ ci xuuse, nanguwuñ cee sori. Li waral noppi geeg patt geeg cell gi moo di am nañu njoxt ne ñi ci nguur gi dañoo bëgg a bàyyi ba élection locale yi ñëw ñu jël projet marché yi di ko campagne. Ginnaaw waxi marché yi ci Source A, ñu wax ci marché ndox mi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne lu jëm ci contrat d'affermage bi génnewaat nañu ci SDE. Ginnaaw réévaluation gi autorité de régulation des marchés publics santaane woon, comité chargé des offres Suez la tànn. Rapport ba dem na DCMP ngir ñu war ko approuver laata ñuy siiwal attribution provisoire bu marché ndox mi ci réew mi. Réew mi yëpp àndandoo nañu ne leen bara wàcc, mu di gaynde Sénégal yi, équipe nationale bu football bu Sénégal. L'Observateur nañu ñoom gaynde yi keroog samedi dañoo duma Madagascar 2 bal ci dara ca kees. Éliminatoire Coupe d'Afrique Égypte 2019 la ñu doon football. Mbaye Niang moo dugal ñaari biti Sénégal yi. Journal bi nañu neexoon na. Les Échos nañu gaynde yi matal nañu liggéey bi ci anam yu rafet. Mbaye Niang ak gone gii di Crépin Diatta toj nañu max ba rajax. Keneen ku toj max ba di Sadio Mané ni ñu ci yéenekaay bi bu ñu gëmul ne mën nañoo gagné Coupe d'Afrique ba booy boo ñu toog ci suñuy kër. Seen entraîneur ñoom gaynde yi di Aliou Cissé mi ngi ci Vox Populi moo ki kàddoom, nee na ossature maanaam yaxub équipe bi war a dem ci Coupe d'Afrique bi mi ngi fi. El Hadji Ousseynou Diouf nekk ci Source A, bu ngeen bëggee def lu baax ca kan ba faaw da ngeen di defaruwaat, xoolaat seen bopp, ndax li ngeen di football baaxul, seen football.